Entrepreneur mooy kiy def projet yi, mooy kiy am projet, am gént, am benn vision. Li mu bëgg xamagul nu mu koy defee, amagul xaalis bu mu ko defee, amagul sax xëy na xam-xam bu mu koy defee, mais dafay am ab gént, moom day am vision. Moom boo xoolee entrepreneur dëgg day moom buy wax sax nit ñi dañ koy ree, ndaxte li muy bëgg a def xëy na amagul parce que dafay innover. Donc kenn mënu ko wax nii lañ koy defee, moom day naan daal sentir naa ne wala gis naa ne wala xool naa marché bi, gis naa ne lii daal lu nit ñi soxla la, su ma ko mënoon def ba mu taxaw dinaa ci am xaalis wala dinaa ci am koom wala dana jëriñ nit ñi, danaa am valeur ajoutée. Kooku entrepreneur la. Léegi gestionnaire bi mooy kan? Gestionnaire bi mooy ki nga xam ne bu poulailler bi xasee ba taxaw, moom la ñuy dénk poulailler bi, mu dem di jëli aliment, ñëw di jox aliment, di xool di organiser visite vétérinaire bi, moom di def routine bi, maanaam ci ay procédure, maanaam ay charte la ñuy teg yoo xam ne dañ ko naan nii la ñuy yoree poulailler, moom mu topp ci charte yooyu. Bu xëyee suba ba ngoon la muy def da koy répété. Ci loolu lu tubaab di wax di routine, day nekk ci répétition rek, di xëy chaque jour di def la même chose. Des fois ñu laaj nit lan ngay liggéey, mu ne man commerçant la. Man ci sama xalaat bu gàtt, àdduna bi lépp luy génnee comme commerce la. Amul kenn ku jaayul, ñëppay jaay. Salarié bi sax day jaay. Ki ñëw ñu jël ko jox ko contrat, mu ko fay weer bu dee, dafa jaay boppam. Jaay boppam ci anam bu rafet, maanaam dafa jaay xam-xamam wala mën-mënam, ñëw waxaale. Loolu la ñuy wax entretien. Boo ñëwee ci benn société ne dama bëgg liggéey, dañuy ñëw waxtaan ak yow, lan nga mën, lan nga jàng, foo jaar, ñu xool xayma yow lan lañ la war a fay, ñu jox la liggéey, ndax mën nga lii, nga ne waaw, ñu ne la ay ca defal ñu lii, bu weer bi dee ñu fay la. Kon am na waxaale bu ngeen waxaale, yow ak kiy jënd mooy sa patron, yow miy jaay nga ne ko man mën naa la defal liggéey bi. Boobaa technicien nga, comptable nga, loo mënti doon, da nga am xam-xam wala mën-mën boo jaay. Léegi lan la nit mën a jaay? Li gën a siiw ci nit ñi li ñuy jaay mooy marchandise. Jënd naa, jaay naa. Mën nga jaay marchandise, waaye leneen loo mën a jaay mooy sa doole. Manœuvre bi ñuy jël muy tabax ay kër, moom dooleem lay jaay. Doole bi maanaam dañ ko naan jëla brique bi yóbbu ko fee, jarul xam-xam. Maçon bi mën-mën lay jaay, du ma xam-xam, mën-mën lay jaay. Lan mooy différence entre mën-mën ak xam-xam? Téere, booy jaay téere, yaa ngi jaay marchandise gaa, mais yaa ngi jaay xam-xam. Ku ubbi téere bi liir ko, xam la ca nekk, jàng ko, dina ci jële xam-xam, jaay nga xam-xam. Léegi liy différence entre mën-mën ak xam-xam mooy mën-mën da ngay jël xam-xam bi jëfe ko, xam-xam boo jëfe moo lay jox mën-mën. Léegi maçon bi, waxuma manœuvre bi, maçon bi ki jàng nu ñuy tegalee ay briques def ko mur, kooku voilà, kooku mën-mën lay jaay. Docteur bi nga xam ne dafa dem université jàng nu ñuy fejee nit, génn ubbi cabinet médical am di faj ay nit, kooku mën-mën lay jaay. Wala tubaab di ko wax compétence. Dafa xam jëfee xam-xam bi mu mën a jur koom. Xam-xam léegi kenn jaayatu ko. Yéen ñëpp xam ngeen Google, yéen ñëpp yéen a ngi dégg intelligence artificielle, yéen ñëpp yéen xam ngeen YouTube. Xam-xam kenn jaayatu ko, jaratul dara. Li am solo mooy mën-mën léegi, xam-xam boo xam ne dañ koy jëfe. Nit ñi dañoo sonn ci wax rek. Booy wax te doo jëf, wala nga bëgg a jaay wax bi kese, dafa mel ni yow da ngay jaay livre fi mu toll nii. Bu njëkk ba pour am xam-xam dafa jafe woon. Ñun ak ñi ñu mag buñ bëggoon jàng, internet amul woon, da ngay dem bibliothèque abul benn livre, ñëw ñu ne la livre bi new fi, nga toog xaar rang pour bëgg a jàng, pour bu li jot ci benn téere, da ngay sonn bay bëgg a dee. Xam-xam dafa jafe woon. Donc gis ku la jàngal nga fay ko sax da ko doon jar. Mais léegi xam-xam mu ngi fépp, mu ngi ci téléphone yi, mu ngi ci boo bëggee xam rek. Tey nga bëgg a nekk menuisier, musoo jàng menuiserie, da ngay dem YouTube, ñu wan la benn vidéo nu ñuy defaree table, nu ñuy defaree chaise, boo sawaree tuuti rek nga def ko. Mais léegi xam tamit du jur koom, xam rek am fa du jur dara. Da ngay xam jëfe li nga jàng pour mu mun jur dara. Loolu mooy mën-mën. Mais nag attention, mën-mën du caa gën ne da ngay jël marteau di dóor rek, wala ngay def activité bu physique, maanaam ngay jëfee sa doole. Wax sax jëf la. Ci misaal tey da ngeen di jàng Alxuraan, ngeen bëgg a jàng ayatul kursi yu ñu bari mën nañ ko, mais ñëpp mënuñ ko jàng. Téere boo ubbi gis ko, mais ñëpp mënuñ cee jàng.
Lu tax ngay dem ci kii fay ko mu jàngal la ayatul kursi yu romb kee? Parce que kii anam bi mu koy jàngalee ak xarañte bi mu ciy af pour am pour jox la xam-xam bi moo gën a fort ba su kee. Am na ñu fi nekk xëy na di liggéey ci marché. Coof, damay dégg ñu ne ñaari façon coof moo am, dëgg la am déet? Dafa am faux coof ak vrai coof, dama koy dégg. Badeege mooy faux bi wala mooy vrai bi? Mooy faux bi. Léegi fan la mën-mën di ñëwee? Bu dee moom xam-xam bi da ko jëfandikoo ne leen léegi yéen ñi nga xam ne da ngeen bëgg a togg ceebu jën bu neex, mën naa leen indil vrai coof. Ñu ko ah waaw, xam nañ ne am na ñaari coof, xëy na wax nañu sax naka lañ koy ràññeetlee, mais moom suñu proposé dem marché di jënd coof bu baax bi indil ñu ko suñu kër, nañ ne ah li jar naa fay, jar na fay njëgu coof bi, jar na fay service bi nga xam ne moom dafa déplacé wu dem tànnal ñu coof bi indil ñu ko. Di nga toog booy cag-cag bi nekk fee ne grand jox ma mën a jënd bi, maa ko gën a gaaw, moto laa yor, mais wóoruma ndax moom xam na différence bi ak bu demee dana jël coof bu baax. Kon jaayuma jën, jaayuma coof, daf ma jaay service, dafa jël temps am ak xam-xamam boole ko mu nekk mën-mën, mën-mënam la ma jaay. Kon tant que jaaykatu jën bi mu ngi naan jën laay jaay, nekkagul entrepreneur. Da ngay fàtte jën bi parce que jën ñëpp ko mën a jaay. Ji marché boo dem jënd jën jaayaat ko, mais li ngay jaay da ngay ne jën bi man ak yow ñoo bokk fu ñuy jëndee jën di ko jaayaat, mais lu tax man ma ëppale client? Lu tax man sama jën bi jar te yow boo jëndee jaay du jar? Foofu la laaj bi nekk. Kon du jën kese ngay jaay. Booy jaay marchandise da ngay fàtte marchandise bi. Comme ni ma nekkee ci restauration, damay naan hamburger laay jaay, mais jaay ma hamburger. Service bi nekk ci wër hamburger bi, ni ma koy defaree, ni may tànnee ingrédients yi ak ni ma koy présenté, loolu laay jaay, mais jaayuma burger. Parce que ingrédients yi ma ciy def yëpp, yéen ñëpp mën ngeen dem marché jëndi ko defaral ko seen bopp, mais xëy na am na recette boo xam ne xamu leen ko, am na rigueur bi ma am, maanaam ni may tànnee ingrédients yi ak ni may appliquer recette bi, yéen du ngeen ko def, da ngeen di préféré fay ma ma defaral leen. Kon entrepreneur bu jógee ne damay entreprendre, il faut mu xam d'abord lan mooy entrepreneuriat. Moo innovation daf ci am solo trop, maanaam damay indi lu bees. Sama maam yeeg sama yaay ñu ngi doon jaay jën, dem jëndi marché ñëw jaayaat ci kër yi. Man damaa bëgg dugg ci njaayum jën, mais lan laay indi lu bees loo xam ne danañ fa bàyyi sama yaay boobu wala sama concurrent yi, maanaam ñi ma bokkal marché bi, dem jënd ci si man. Livraison bi ñëw na, mais livraison bi xëy na rek doyul, mais maa ngi wax sama client yi ne ah jën bi ma leen di indil daf leen di leer ne jën bu baax la, du faux coof, et cetera et cetera. Léegi nag loolu dige la, wax nga ko, testé nañ la, nga indi jën, mais ndax li nga wax def nga ko. Entrepreneur mooy ki nga xam ne day sàmm kàddoom. Il faut que nit ñi wóolu la. Bu dee da ngay wax te doo def li ngay wax, nit ñi dinañ la mos benn yoon, waaye dañuy dellu gannaaw. Bu dee da nga ma ne da nga may livrer telle heure, ma basé wu ci pour togg, nga ne ma 10 heures, même bu dee vrai coof lu may indil, heure bi mu ko indee baaxul. Moo tax sàmm sa kàddu baax ci engagement bu entrepreneur jël. Gis nga tubaab mën na dëng lool, wala société yu mag yi, dangay xool banque par exemple, dañuy naan banque yi ay client lañu, banque yi nii lañ mel, nee lañ mel, mais ñun ñëpp dañuy jël suñu xaalis dem defi banque. Ndax lan? Bu nañ ñoo dig ne suñ soxlaa suñu xaalis danañ ci jot. Mosoo dem banque ne ko damay récupérer sama xaalis, te mu ne fa ñu bañ la ko jox. Waaye man Idrissa mii nga dénk ma 5 millions, 2 jours après nga ñëw laaj ma ko, ma ne la non, c'est-à-dire sama yaay moo feebaroon, xam nga ma jël ci benn, léegi may ma fii ak 5 jours. Loolu tax ki nga bokkal ndey ak baay doo ko wóoloo dénk sa xaalis, da ngay dem banque joxe ko, parce que banque dafa sàmm kàddoom. Entrepreneur mooy bu bëgg a réussir da ngay sàmm sa kàddu. Engagement boo jël da nga koy respecté, muy ñi lay jox ngay jaay wala ñi ngay jaay say fournisseur, maanaam ñi lay jox ngay jaay, ñoom dañ lay lebal xëy na nga jël ci ñoom dem jaaywaat, après boo jaayee delloo leen. Léegi yow boo ñëwee jël ci kenn nga dem jaay, ñëw delloo ko xaalisam, est-ce que suba dina la jox? Mënta nekk, mënta nekk. Damay dellu ci li ma doon wax sànq, gestion. Entrepreneur bi kon suñu fàttalikoo mooy ki nga xam ne dafa am gis-gis bu sore, dafay am fu mu bëgg a dem, xam na ne mënu fa àgg ci saasi, mais dafa am jéego yu muy teg nànk-nànk ba àgg ci. Waaye nag rëy na bët, séntu na fu sori, mënu fa àgg léegi, mais est-ce que day toog rek di xaar ba am moyen yu ko fa yóbbu?
Non, day jëf, day jóg ci saa si, am fu mu tàmbale. Doo toog rek naan amaguma terrain, mënumaa def poulailler. Doo toog rek ne amaguma financement, mënumaa def poulailler. Doo toog rek ne xamaguma nu ñuy yare ginaar, mënumaa def poulailler. Entrepreneur, projet mu ngi commencé ci xalaat ga: damaa bëgg a def nangam, jël naa décision def nangam, xamaguma nu may jaar ba àgg ca, mais bëgg naa. Da ngay jël décision bi, di jël décision bi ci boppam, mu yéene bi, loolu rek action la. Sunu mbokk, jël décision ne maa ngi dama bëgg entreprendre, loolu rek mooy première action boo xam ne mën nga ko jël léegi ci saa si. Soxlawul ngay génnee xaalis, soxlawul kenn di la signer benn papier. Yaay xool sa biir xol ak sa biir xel ne damaa bëgg a nekk entrepreneur. Léegi la moo tax nga bëgg a nekk entrepreneur? Am na ñoo xam ne dañuy dugg ci benn piège, maanaam dañuy nekk salarié fenn, seen patron sonal leen, mais ñu xarañ lool ci seen liggéey. Waaw, liggéey bi maa ko yor, lépp maa koy def. Mer rek ni ñoom it dañuy beru, créer seen entreprise, def li patron bi doon def. Waaye fi ñuy jumee mooy liggéey yi bokkuñu. Liggéeyu technicien bokkuñu ak bokkut ak liggéeyu gestionnaire, bokkut ak liggéeyu entrepreneur. Am na ñoo xam ne dañuy tàmmali ñoom kott ñu def ñett yëpp, maanaam ñooy xalaatal entreprise bi fan la jëm, ñoom ñooy gérer pour que ngay fay courant, pour que ngay fay location, pour que boo jëlee ci ki la jox marchandise nga mën ko fay. Loolu gestion bi la, chaque jour loolu nga koy def. Man it ñoom ñooy jaay, ñooy technicien bi. Bu dee peintre la, moom mooy peinture. Bu dee maçon la, moom mooy tabax. Lépp moo koy defal boppam. Donc benn nit bu def ñetti liggéey la: liggéeyu gestionnaire bi, maanaam kiy gérer, liggéeyu technicien bi, kiy def liggéey bi, liggéey bi tax ñu fay la, ak liggéeyu entrepreneur bi, mooy kiy géntal entreprise bi, naan fii laa bëgg mu egg déwén, fii laa bëgg mu egg gannaaw gannaaw suba. Donc yow boo amee benn place marché ngay jaay géej, yow yaay jënd géej gi, yaay ñëw defar ko, présenté ko, yaa koy jaay. Ku la fay, da ngay jël xaalis bi, joxe weccit bi, yaay jenc xaalis bi, yaa koy yóbbu banque, yaay lépp, yaay décider lépp. Donc yaay patron bi, yaay entrepreneur bi, yaay gestionnaire bi, mais yaay technicien bi. Bu dee da nga bëgg nekk entrepreneur, da nga naan: man lu tax ma am benn place bi côté te marché yëpp mën naa fa am place? Gannaaw sama géej baax na, damay dem Gueule Tapée, damay dem Castor, damay dem marché yëpp, ma am fa place di fa jaay géej. Mais est-ce que yow mën ngaa nekk technicien bi ci place yëpp? Mënoo nekk ci marché yëpp di fa jaay géej yow sa bopp. Donc foog nga ñu la jàppale, foog nga ñu la jàppale. Donc pour nga àgg ci niveau entrepreneur, il faut que nga am koo jàngal naka la ñuy jaayee géej gi, ci wax bi, ci présentation bi, ni mu ngi tegoo ci table bi, ba nga xam ne kooku dana ko def façon bi nga koy defee wala nu raw ni nga koy defee. Ci booba nag ngay mën a am place yu bëri, te dina dem ba nga xam ne yow liggéeyu technicien bi, maanaam toog di jaay géej bi, dootoo ko def. Da ngay toog sa kër, yor say place di gérer. Dina dem ñenn ñi dañuy dem ba sax gestion bi dootuñ ko def, ñoom duñu gérer, dañuy jël keneen ku ñu wóolu di ko gérer loo, ñoom ñuy xool place yu bees yu ñu ubbi. Boobaa nag da ngay toog muy dox. Waaw, lii xale yow da ngay tëdd muy dox. Mais pour àgg foofu nag, il faut que nga am vision bi, nga am gis-gis bi. Doo xaar ba am xaalis, maanaam dem banque pour financement, ñu jox la 10 millions, nga ne am naa xaalis wala teggi naa tontine, xaaral ma ubbi place Gueule Tapée ak marché, ma ubbi fa place. Da ngay daanu. Di nga dem ubbi place, jënd géej bu bëri def fa, mais ñi nga fa teg waxoo leen nan la ñu war a liggéeyee, jàngaloo leen yow li nga doon liggéeyee ba sa place dox. Mujj bi ñoom dañuy demee ak seen xel. Boo ñëwee sa place Gueule Tapée, géej bi ma fay jënd du bokk ak bi ngay jaay Castor, du bokk ak bi ngay jaay beneen marché. Donc finalement foog nga génne sa bopp ne géej laay jaay. Jaayatoo géej, marque ngay jaay. Da ngay jaay géej meer Nogoy, géej meer Nogoy. Kii jënd jëndul géej, géej meer Nogoy lay jënd, parce que géej meer Nogoy dafa am lu mu àndal, dafa am kóolute bu ñu am ci géej meer Nogoy, ci qualité bi, ci goût bi, ci fi muy jaar ba agsi ci table bi, ci nan la koy jaayee, ci sax kiy jaay na muy waxee ak yow, ci mbuus ba mu koy def. Loolu yëpp mooy géej meer Nogoy. Meer Nogoy, ki ko jaay géej bu ñëwoon di jaay du jarle, parce que meer Nogoy day jël géej bi yokk ci, yokk ci, yokk ci, ba kiy jënd mu jaral ko mu fay lu gën a cher ki koy jaay lu mu koy jaayee. Donc entrepreneur bi mooy ki nga xam ne day jël wurus bu ñu tëggagul, mu tëgg ko, def ko bijou, def ko collier, def ko bracelet, ba nga xam ne boo ko tegee ci vitrine bi, nit ki mu jaral ko lu ëpp foofu njëgu poids wu or, parce que am na lu mu ci yokk. Kon boo duggee ci buggee dugg ci entrepreneuriat, il faut que d'abord nga am gént googu. Bul xeeb sa bopp nga ah man kay jànguma école, bàyyi ma sama place bii rek. Loolu la tubaab di wax ambition, maanaam lan nga yéene sa bopp. Est-ce que da ngay daw dépense kese? Bu dee dépense rek ngay wut, toogal ci benn table bi, chaque jour loo jaay nga dépensé ko sa ëllëg. Am na ñoo xam ne, parce que ku ci nekk tamit da ngay xam lan moo la tax a yëngu. Bu dee dépense rek ngay wut, toogal ci benn place bi, loo jaay nga dépensé ko sa ëllëg. Mais am na keneen ko xam ne day naan non, man am naa lu ma dépensé, waaye dama bëgg a defar loo xam ne ñëpp dañ koy coow, àdduna foo tourné ñuy wax géej Mère Nogaye. Nan lay def ba agsi ci loolu? Il faut que nit ñi xam sama géej d'abord. Il faut que ku ko bëgg a jënd tamit mu jege la, nga mën cee jot. Donc kooku day xalaat automatiquement, day naan foog ma am place yu bëri. Mais su ma amee place yu bëri, il faut que ma am système boo xam ne dana ma garantir que ne foo jëndee sama géej, même géej bi ngay am, même qualité bi ngay am. Bu boobaa nag nit ki day commencer di xalaat système. Li may wax nii yëpp xelu entrepreneur bi la, du xelu gestionnaire bi, du xelu technicien bi jaay, jaaykat bi nekk ci place bi. Ñoom du ñu xalaat loolu. Entrepreneur bi mooy xalaatee noonu. Léegi yow fu mu toll nii benn place nga am marché, yaa ngi jaay géej, bëgg nga am place yu bëri. Am na xam-xam goo xam ne amagoo ko pour mën a àgg ci loolu, ndaxte premier xam-xam bi ngay soxla sax déjà mooy naka ngay jàngalee ñi lay nar a liggéeyal ci yeneen place yi ba ñu jaay géej comme yow ni ngay jaayee géej, te ñëpp naw la, fonk la ci façon bi ngay jaayee géej. Donc il faut nga jàngale, jàng ni ñuy jàngalee, nga mën a former ay nit, nga mën a jël kenn won ko liggéey bi nan la, ba nga xam ne boo ko tegee ci beneen place mu mën a doxal liggéey bi comme yow ni nga ko bëggee. Beneen bi mooy il faut nga soxla xaalis tamit, parce que investissement la. Foog nga defar table bu bees, foog nga dem louer place, foog nga am autorisation ak yeneen ak yeneen. Lan laa soxla pour ubbi beneen place marché gee nga xam ne xaw ma fa kenn, maîtriser wu ma ko? Xëy na fii sax sam benn càmmiñ moo ma boole loo nag responsable marché bi wala mairie bi, ñu jox ma benn place, mais fële xaw ma fa kenn. Donc di nga gëstu pour information, xam marché sangam naka la ñuy def ba am fa place. Kon yaa ngi ci projet bi, génnee goo dërëm, génnee goo xaalis, ci xalaat bi rek nga nekk. Mais il faut nga jël yéene bi. Day mel ni julli rek, boo nee allahu akbar, foog nga am yéene bi. Il faut que yéene bi mooy jiitu ci xol bi ak ci xel bi. Jël naa décision, damaa bëgg a am place, beneen place, deuxième place marché nangam. Boo xasee ba jël décision bi nag, nga doog a calculer lan nga soxla, lan nga war a dépenser pour que place boobu mën a commencer, mën a tàmbalee liggéey. Bis boo sampee place bi mu commencé liggéey, nga teg fa kenn, projet bi jeex na. Lan mooy des? Lan mooy des? Ah, gestion bi. Gestion bi moo des. Gestion nag du leen du dul nii la ñuy jullee. Amoo possibilité def neneen, nii la ñuy jullee. Temps de ràq la, da ngay kàbbar, nii ngay rukkooyee, nii ngay sujjootee. Ay charte la, du doo dem ak sa xel, ay charte la. Donc ki nga xam ne mooy gestionnaire bi, dañ ko tëralal ay charte yoo xam ne noonu lay gérer. Ki nga xam ne technicien bi la tamit, dañ ko tegal ay charte yoo xam ne noonu lay jaayee, noonu lay peinturer, noonu lay tabaxee. Ay charte yoo xam ne mënu ko wàcc, parce que bu ko wàccee la muy jur du bokk ak lañ doon xaar. Ki nga defar loo fataaya di jaay fataaya, da nga ko jox recette, maanaam naka la ñuy defaree fataaya bi. Moom bu wàccee yoon bi nga ko won pour defar fataaya, beneen fataaya lay am, mais doo am fataaya Mère Nogaye. Léegi nag yow entrepreneur bi yaa war a gëstu ak gestionnaire bi yan charte ngeen di teg pour que entreprise bi di dox. Ba ki lay liggéeyal tey bu fi jógee mu feebar, mu bàyyi, keneen ki ngay jël si client yi du ñu yëg ne kooku changé na, parce que na muy liggéeyee moo ka fa jiitu du am benn différence, même chose lay nekk. Yow nekkal ci koñ bi di jaay crème, di jaay jus, ñëpp di coow sa jus, sa jus dafa neex. Parce que lan la? Ki koy yëngal dafa am yëngal bu muy yëngal jus bi, moom rek ko xam nu ñu koy yëngalee. Kenn xamul ñaata kilo suukar lay def, kenn xamul ñaata naanaa lay def, kenn xamul recette bi, moom rek ko xam. Léegi moom bu ko neexee day toog ba bis rek ne la ah yokkal ma, ba mu yokkal ma bàyyi, te bu bàyyee yow dootoo jaay, ndaxte moo yor secret bi. Donc da nga war a am sa recette bopp boo xam ne yaa ko moomal sa bopp. Moom bu ñëwee nga ne ko man nii lay defaree jus, defaree ma noonu. Bu demee keneen kii ñëw tamit nga woon ko.
Su dul loolu, moom marchandise bi, yow moom moo ko. Donc loolu dafa am solo nga liggéey ci sa marque. Li ngay jaay muy marchandise, fàttel marchandise boobu, yow xalaatal li ngay yokk ci marchandise bi nga xam ne mooy indi nit ñi. Léegi ngeen gis ne kon pour que nga nekk entrepreneur, il faut nga xam nooy gérer projet, gestion de projet, parce que projet bi ci boppam dafa am gestion, dafa am ay charte ak ay xam-xam yu ñuy tëral pour gérer projet. Maanaam bu ma nee damay ubbi poulailler, naka laay def ba àgg ci poulailler ba ubbi? Waxuma poulailler bu ubbi après ñu koy gérer. Dafa am lu ñuy wax gestion de projet, naka laay def ba àgg ci gént gi ma géntoon, ma jëmmal ko mu nekk dëgg.
Vision Bokk Sénégal VBS.